Ñu ni de la machine judiciaire vraiment daal dinay sàmbale ci li nga xamante ni si moo daal nekk ci ñaari ancien ministre yu Macky Sall yi am na ñu ngi leen ci tudd, ku ci mel ni l'ancien ministre de la communication moom Moussa Bocar Thiam. Ngeen xam ni kon daal dinañ koy mise en cause ci li nga xamante moo nekk benn dossier bi nga xamante ni si Cheikh mu ngi daal di woon nekk l'aménagement du parc des technologies numériques rebaptisé Sénégal Connect Park, moom lañ ko tuddee actuellement ni. Alors lii boobu, si tu te rappelles bien, temps la ci ginnaaw ñu ngi ko doon wax ba ñenn ginnaaw Moussa Bocar Thiam dafa daw génn ba waajuram bu jigéen génn àdduna sax ñëwul ci réew mi. Am nañu ko tax j'espère que un jour fii doon naa la leeral lu mel noonu. Alors mbir moomu sax daal di woon nay tax ñu daal di teg loxo ñi nga xamante ni si moo nekk ay ñoo nga xamante ni si moom doon na sekk ak ñoom liggéey. Beneen bi mu nekk ki nga xamante ni si moom moo daa nekk l'ancien ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom aussi li ñu koy accusé bokk na ci li nga ne moo nekk rapport 2022 Cour des comptes ci li nga xamante moo daal nekk la gestion des fonds de riposte ci wàllum fonds Covid 19 bi nga xamante ni si nee nañu taxoon na sax ba ñu daal ci mettre en accusation ñeent ci ay anciens ministres, ku ci mel ni Mansour Faye, Aïssatou Sophie Gladima, Moustapha Diop ak ñi nga xamante moo nekk Salimata Diop weeru mai wala ñu dëgmal. Alors lii moo nekk li nga xam Cheikh moo xew. Déjà man un jour j'étais dit que ni lan moo tax ñu mettre en accusation les quatre ministres, ku ci mel ni Mansour, Sophie Gladima ak Salimata Diop, ba pare Moustapha Diop bàyyi Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom moo nekkul ministre de la santé. Actuellement day mel ni tuuram mu ngi doog a ñu ci wàllu Cheikh mbir mi noo ko gisee aussi. Mbir mi daal dinañu war en tout cas reddition des comptes bi. Est-ce que jàpp nga ni lii tamit dina mujjati fenn, vu que ni ñeneen njëkkoon a jàpp tamit bàyyi nañ leen?
Ah, man de personnellement li ma ci jàpp mooy que ne dans un état sérieux de droit, dans un état comme le Sénégal, képp ku def dañ laa war a maanaam yóbbu traduire la de la justice. Loolu j'espère que ñëpp ñoo ci d'accord, parce que ñun ñëpp d'accord nañ ne on est dans un état pauvre, pour ne pas dire dans un pays en voie de développement. Te réew moom mënut a nërmeelu après maanaam nit di sañ a jël ci maa tey wala di jël ci loo xamante ne moom moo ko. Dérive yi nga gis nii yëpp, c'est un autre dossier, mais ñàkk moo tax, parce que gis nga ñu lay naan lii lépp luy xew Sénégal pays pauvre la, mais pauvre warut a ñàkk tax nga am sa ngor. Léegi de savee politique nag, wax dëgg régime bu ne day indi programme am. Gis nañ fi Macky Sall bi mu ñëwee, ay ñoom CREI yi, ay OFNAC, yooyu yëpp ça a été activé. Bu jàppee nit sax ñu ne politique moo tax, te ñi nekk au pouvoir ñoom ñoo doon wax ne politique la. Ñoom biñ ñëwee nag ci dañ indi ay CENTIF, di réduction des comptes, pour wax ne maanaam képp koo xamante ne laale nga ci ab mbir, maanaam dañ lay téye. Loolu xam nga dañ ci d'accord, maanaam sàcc moom dañ koy jàpp bu dee sàcc na, mais ñun lu ñuy bañ maanaam mooy jàpp nit ci yoo xamante ne maanaam du lu am. Léegi am na loo wax lu am solo, mooy le cas de ki nga xamante ne moom mooy l'ancien ministre de la santé, mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Diouf Sarr, est-ce que du moo dugal boppam? Démb gis naa mu def benn post di naqarlu la xew ca université. Waaw, yooyu noonu yëpp da nañ ciy bàyyi xel quoi. Waaw, ak livre bi maanaam del xool ku ne patt daal mucc nga, mais ku wax ñu ne la lu tax ngay wax, dugal la ci kaso bi. Donte ne ñun nag wax dëgg genre dossier yi moom wax dëgg dañu jox à 50 % état, jox à 50 % ki ñuy topp, parce que ñi koy topp doomu réew mi lañ. Moom mi ñu bëgg a topp doomu réew mi lañ. Nañ fexe ba bu ñu balafré li nga xamante ne moom mooy la justice, parce que booy dégg ñuy naan, xam nga wax nga ko, mu ne ndax est-ce que mbir mi dina mujjuti fenn, maanaam waruñ woon toll foofu ni waroon na fekk maanaam nguur gi wone la bon exemple ba kenn dootul wax ni ndax dina mujj fenn. Mais dina mujj fenn boo gis, est-ce que amul lu ñu biaisé ba nit ñi di duteeti ndax mbir mi dina mujj fenn? Mooy li nga xamante ne man su ma sañoon nañ leen topp, parce que état moom du reculer ci dara. État moom ku mu am soupçon daf la war a jëli, parce que Abdoulaye Diouf Sarr tamit, parce que dégg guma ñu ne ma Père Henri dañ koy topp parce que moom peut-être chef de quartier la. Dégg guma ñuy wax ne Pa Ngamat Faye ñu ngi koy topp, chef de quartier la. Mais kii dañ ko dënk lu ñëpp, lu ñu ñëpp, loo xam ne ñëpp a ko bokk. Comme tey nga ne ministère de la santé, ñu wax ni ceebu Covid, te nee na am na ñu ñu royoon def na maanaam 100 ans fii ca Fi nga xamante ne mooy ca Yémen, mais dañoo defaat ay enquête. Maanaam justice wutul ne maanaam daaw la woon wala tey la wala kii lu muy justice balaa gën a baax sax, maanaam mbir mi dem ba yàgg. Te comme dañoo jóge ci Covid boo xamante ne maanaam dañ ne maanaam Macky Sall décaissé woon na maanaam 1000 milliards, te ñii pour man gis nga bu ñu ko liggéeyoon teg ko ci dëgg, ñu ngi jàppale Macky Sall ci lu ñu yëgul, parce que Macky moo décaissé 1000 milliards. C'est jàpp léegi bu fekkee dëgg la dañ lekk xaalis bi, day impacté ci bilan Macky Sall, dañu naan Macky génnee na mais amut bilan. Est-ce que comprendre? Léegi moo tax il faut ñu jël maanaam génnee maanaam ñi nga xamante ne dañoo lekk ci mbir mi, bu dee am na ñu def ko, parce que bu leen Macky gën a gore li ma jàpp, parce que gore moom mooy nga yor décret, yor lépp, Covid ñëw nga ne génne naa 1000 milliards, mais Sonko kaa ñu waxtaan. Sonko demoon na palais léegi ci dem palais boobu, pour man du bëgg maanaam demam palais boobu maanaam na sax wala nax saay. Il faut mbir mi lu mu jur ñu teg ko ci table bi, parce que ñi ñëpp bu ñu leen jàppee, imaginons entre parenthèses bu fekkee Mansour Faye daa lekk, bés bu ko Sonko nee kirtim jàpp ne ko preuve yaa ngi nii, ñu ne ak kan, ñu ne kii mu Diop daa lekk, Moustapha Diop ne ko kirtim tee ko, ñu ne kan, ñu ne ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr maanaam daa lekk, ñu ne kirtim tee ko, xaalis boobu noonu yëpp dañuy xam ne ndikkate bilan Macky Sall ci lii la bëggoon dugg, mais ay nitam ñoo ko war dugal ko ci leneen mu tudd détournement. Mais nag selon les précédentes opérations day mel ni sénégalais yi dañuy am doute ci justice bi nu muy doxee, te loolu pour man lenn rek moo ko indi, mooy ñu activer dossier, ngay def meeting wax ne diw sàcc la, yàqal nga justice te yëgoo ko, parce que yaay premier ministre, parce que sa ministre de tutelle bu dee ministre de la justice bu dee ragal boo waxee loolu day naan comme Sonko nee na sañatuma wax lu mu waxul, ñëw wax ci say kàddu. Joomaay mii nii exemple buy def point de presse wala muy wax première sortie officielle am, bu jékkee wax ci justice loo xamante ne maanaam yoon waxagul, da nga gis ne mbir mi day yàqu. Te ñaari dossiers yi bu démb bi ak bu barki démb xel day teyaat, boo jékkee waxaat ñu ne maanaam Abdoulaye Diouf Sarr ñi lay gëm day néew, parce que mënoo ñëw jël le cadre de Farba Ngom laataa justice di àddu nga def conférence de presse yàq yépp. Tey gis nga dossier des étudiants, laataa dëgg di feeñ dañoo jël yàq yépp par des points de presse. Maanaam tant que bàyyi ñu point de presse yi, sénégalais yi duñu am ci ñoom confiance, duñu am ci ñoom yaakaar, parce que juge bi maanaam lañ sant maanaam mu ñëw ci dernier ressort bi. Est-ce que comprendre? Léegi nag lii nii yëpp ñoom responsable, ñoom Abdoulaye Diouf Sarr nañu jël seen responsabilité, ñoom lañ dénkoon, waruñu xaar ñu leen di convoquer. Gis nga mbir mi càcc bi diw la ak diw la du diw, yóbbul sa bopp tribunal ne leen seetal leen ma, parce que Moustapha Diop man su ma amoon fu may militer tey ci moom laay bokki, parce que daf leen ne bu benn député na député yépp dindi sama immunité parlementaire parce que defuma dara. Mais ñoom Diouf Sarr nii nañ ci jiitu, parce que bu leen Macky gën a gore, Macky 1000 milliards la levé teg ci table bi, nguur gi ñëw ne ñii ay sàcc lañ, nañ dem dëkki kër Sonko wala ñu dëkk présidence di fëgg seen bëtu ne leen jugé leen ma, te am yaakaar ne ni Mansour Faye génnee ci mbir mi te dara xewut, keneen tamit bu ñëwee maanaam da ciy génn te dara xewut. Defuñu ko ngir ñoom, defuñu ko ngir Macky, defuñu ko ngir parti bi, buñ ko def sax ngir Sénégal bu la neex, mais nañ ko def ngir ki ñu waru juri ëllëg, parce que ku ne bëggoo ñëw ñu ne sa baay moo fi sàccoon lii, te day continuer di continuer, te ñu ngi dem ci ay campagne. Imagine toi ñu ngi dem ci local, ñu ngi dem ci présidentielle, Abdoulaye Diouf Sarr am na li mu bëgg, Yoff amut maanaam politicien bu ko féete kaw. Est instant sañ na di dugg ci kër yi naan day porte, sañu ko, parce que dañu naan am na loo xamante ne maanaam dañ ko koy toppee, dootu ko sañ.
Non mais Cheikh, gars yi vraiment.
Non, dafa garaaw aji.
Fi ñu visé baax na parce que.
Dafa baax.
Parce que ka fa nekk di SA, je ne pense pas que ni Yoff pare nañ pour jëlaat ko.
C'est ça.
Voilà, c'est ça aussi.
Waaw, léegi ki fa ne instant yi, ki fa nekk même bu dee baaxut, ki fa gën sañatu la laaj, parce que daa am lu ñu koy toppee wala daa am lu ñuy yaakaar ci moom ko de am na lu ñu koy toppee ci wàllu mbuxum wala di mel. Est-ce que comprendre? Te Sonko del xool li mu waxoon Tahirou Sarr. Tahirou Sarr commencé woon na ba populairement Sénégalais yi commencé ko jox seen bopp, mais mu jékki wax pël yi ne maanaam kii dafa raciste, maanaam discours yooyu bàyyi ko deux. Xoola Tahirou Sarr dafa wax ay weer, Sonko wax màbbal lépp. Yooyu nag boo ciy dem xoola booy def ak ñii muy Pastef ngir Yàlla war a suuli, buñ la jiyee laataa ñu lay convoqué, livrel sa bopp prison. Est-ce que comprendre? Laataa ñuy naan yow la, Indi la ay édifice. Maanaam bul ragal face à ñi nga xamante ne moom mooy état. État kenn du ko ragal. État premier collaborateur ci nit ki mooy état. Bu la soxlaa demal, bul def ni Sonko, maanaam buñ la oowee jiitul prison, buñ lay jiiñ indil ay preuve. Man Tange doñu ma ci Tange mi ñuy naan dafa lekk ci xaalisu Covid bi. Ñu ne maanaam dafa jël ay milliards wala ay millions, papier yi ba tey mu ngi fi. Mosuma yor numéro, mais loolu tax ma lijjante numéro ba tee ko, wax ne ah, wax dëgg yaa xam nag noo mën a mel, mais man moom doy nga ma ci wàllum preuve. Gis nañ ci pas bi ni mu defoon. Kon Abdoulaye Diouf Sarr, li ñu koy woo, bu mu tilimal deru Ngor, bu mu tilimal deru Wakaam ak deru Yoof, parce que fii la dëkk, amuñu lu ko ëpp. Buñ ko nee kirtim jàpp ci kaso bi, ñetti communes yi moom politiquement day dee. Te bu boobaa dañuy jël Pastef indi au pouvoir, donte xamuñu dara. Exemple, dañuy jël seeni nit teg leen Wakaam, Ngor, Yoof, parce que Abdoulaye Diouf Sarr bu fu deewee rek ay pionniers Pastef la ñuy def, lañ fiy indi. Kon dag na assumer ay responsabilités, dem wuyu ji. Maanaam bu dee dañ ko kii, bu dee dañ ko dafa def, man moom bu dee 100 ans sax doyut pour kaso, parce que dëkku fakir moom kenn du lekk seeni alal. Bu dee defut nag, nañ xam ne Macky ñam tëjoon te defuñu dara, instant yi ñoom ñooy taje. Macky mooy tasex ñoom di rus, na ma Yàlla baa, mooy tasex ñoom di sëgg, mais du ñoom ñooy sëgg, parce que loo fi def histoire daf koy bind. Waaw.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors doyen, mbirum haute cour de justice mise.